Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokki jullit ñi yëpp, di leen ziyaara, di leen balu xaq. Ni nu ko waxee woon rek bi nuy ubbil imam Babacar Sylla mi doon def bayaan bi laataa ñuy julli, mooy ndokkeel leen ci weer wu tedd wu màgg wi nu ne, ci bis bu tedd bu màgg bii nu ne, ci waxtu yu tedd yu màgg yi nu ne. Weer wi di weeru koor, bis bi di bisu àjjuma, waxtu wi di waxtu jooxe faratay àjjuma. Kàddu yooyu rek la ñuy ubbeewaat, joxaat yeneen mbokki daara ñoom it, donte 3 minute la, ñu wax koog mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jumaa ji ci turu aar daara bi nga xam ne tey sunu responsable moral mi ngi nii toog di Sëriñ Modou Gueye. Gannaaw bi nu ubbee woon sant ko, danañ ko santaat, gërëm ko bu baax a baax. Kàddu yooyu rek la ñuy joxe, kàddu cant ko, sant imam Bousso, Baye Oustaz Taha Niang, nekk kenn ci daara ji, nekk kenn ci aar daara, mook Oustaz Salihu Congaan, ñu waxtaan ak mbokki jullit ñi, waxtaan ak mbokki daara yi, fàttali leen bis bi nga xam ne ñi ngi koy dëgmalaat ci sunu kanam, muy le 20 avril. Ñu koy defee fële ca Tëngéej, ca jardin public ba, bu 10 heures ci suba jotee jàpp 11 heures, muy journée nationale des talibés. Aar daara fas yéene koo foqati ci loxo yi ña ko yoroon di woote woone ñoo koy màggalalee daara bisam, muy organisme yi, ONG yi, association yi. Aar daara ci 2021 bii ñu ne danañ jël bis boobu noonu ci seen loxo, màggalal ko sunu bopp ni daara baaxoo di ko màggalee. Incha Allah seeni kàddu du ñàkk dinañ ci dikk. Di sant mbokk presse bi nga xam ne ñoo fi teew, muy seneweb.com, nabi tv 92.com. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, ñaan Yàlla mu fay leen yiw. Kàddu yi sant Sëriñ Modou Gueye rek la, ndax niñ ko waxee ci ndoortel yi, bi song yi baree ci daara, bi song yi baree ci daara, léeg-léeg na nga dégg ku naan nañ ñu dimbale, naan dañuy xeex daara. Ñenn ñi dem nañ ba jàppee koy wow, jàppee ko ay wëy. Ñoom yëguñu li xew. Ñoom li ñuy dégg rek mooy liñ leen di wax ci rajo yi léeg-léeg, naan xeexuñu daara. Ñoom baat boobu rek lañ jàpp, naan kenn xeexul daara. Waaye wolof day wax ne mbonaata xam la ca dégg ba, moom ma ca nuur ba ca ban ba. Waaw, mbonaata xam la ca dégg ba, moom ma ca nuur ba ca ban ba. Nun ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara, doon gàddu sunuy pot di yalwaan, ba xëy ubbi daara, yori ndongo di jàngale, ñun lu nu wax ci daara, ñun lañ war a gën a déglu ka nga xam ne jaarul ci daara, yalwaaniwut, yorul ci ndongo, demul ci daara. Kan lañ ci war a dégg waxam? Ñi ngi may dóor, ki ñi dóor moom moo koy wax, mais ka nga xam ne dóorewut, gisul kuy dóore, moom bu toogee naan kenn dóoru leen. Li wolof di wax rek, firi géntug muuma, wax dëgg fa Yàlla, dëgër fit weesuwu ko. Firi géntug muuma, dëgër fit weesuwu ko. Ba tax na nun buñ ne ñi ngi nuy xeex, ñun xam nañu li xew. Ñi fi teew ñu bari ay sëñ daara lañ yoo xam ne nii seeni ndongo dañ leen a jël, fekk leen ci daara ja wala ci mbedd ma ñu génnoon di jëli seen sarax, ñu jël leen yóbbu leen ci ay centre, téye leen fay fan, luyee oto, delloo ji leen ci seen dëkk yañ jógee woon. Te kooko deful lu dul kat damaa am xam-xam di ko joxe, ñu indil may njaboot, awma lu ma leen dundalee, ñuy génn di jëli seen sarax di dellu ca daara ja. Ñu ne ko yow, gannaaw da ngaa néew doole te am xam-xam, demal nga defi leneen, waaye waroo jàngale alquran. Alquran ñi am doole ñoo ko war a jàngale, mais yow waroo ko jàngale. Ñi am doole, ñi nga xam ne seeni waajur am nañu doole, ñoo war a jàngale alquran. Ñi am doole mooy ñan? Seen programme bi ma mujj a dégg ñuy wax ne buñ dooraatee danañ fi bàyyi daara yooyu, mooy daara ñi nga xam ne nii mooy sunuy sëriñ, sant si Mbàkke, Ñas, Taal. Ñooñu mooy ñi nga xam ne nii am nañ doole, ndax ñooñu dañ leen di jox luy jógee ci taalibe yi di dellu ci daara ji. Ñooñu c'est normal, seeni ndongo mënuñoo yalwaani. Tout le temps bu ñuy cité dañ naan Touba boo demee xalifa ba daara ja du yalwaan, Tiwaawan daara ja du yalwaan. Lu tax du ñu yalwaan?
Lu tax duñu yalwaan? Buñ leen indilee ñu def ca daara ja, daara ja duñu yalwaan. Te li ñuy wax sax ñoom amul. Boo demee Touba ak Tivaouane, daara yaa nga yalwaan, xamuñu li ñuy wax. Léegi ñu ne ñooñu daal ñoom danañ leen bàyyi ñoom, gannaaw am nañu doole, seen ndongo duñu yalwaane, ñoom ñu continuer jàngale alquranul karim. Wala kan ki nga xam ne mën nay fay weer wu dee tàmbalee ci 4000 ba 10,000 ci internat yi, kooku moom mën naa jànge alquran. Mais ki nga xam ne nag amul lum fayee 1000 francs weer wu dee, kooku moom nu muy def? Te jullit la, doomam war na jàng alquran, ñu ne ko waru fee jàngee alquran. Ñu bari ci ñii fi teew loolu lañ dund. Léegi nag ki jëf-jëf ju mel noonu, jëfam ji nu mu tudd? Bu fekkee du xeex daara, nañ ñu wax nan la tudd, ñu utal ko weneen tur. Première xeex daara mooy seetaan gi ñu ko seetaan ba daara di yalwaan te warutoon a yalwaan. Fa la xeex daara tàmbalee. Seetaan gi ñu ko seetaan rek xeex ko la. Ndax bu ñu ne 40% jël nañ ko def ko ci budget éducation, ndax alxuraan bokkul ci éducation? Réew mi 95% ay musulman nekk di way gëm. Téere bii nga xam ne moom mooy téere bi Yàlla wàccee ci ñoom, ñu war ko jàng. Téere bi mënuñoo jaamu jaamu gu sell te jànguñu ko. Ñu war ko jàng te amuñu doole. Mais am na ku ñu dénkoon sunu alal, ne ko buñ ko soxlaa delloonu ko, muy gouvernement, muy état. Tey sëñ daara yi fi teew yépp, way juru ndongo yi dañuy fay impôt, dañuy fay taxe, da ngay jënd gaz, meew, fay ndox, fay courant, fay téléphone, et cetera. Am na luñ ci dagg loo xam ne nii ñu ngi koy dugal ci keesu réew mi ngir boo ko soxlaa ëllëg ñu jox la ko. Ñii seen doom di dem ci école publique yi di jàng tubaab te fayuñu weer wu dee, ku leen di fayal? Fan la état jëlee xaalis bi? Ñun sëñ daara yi, sunu xaalis ñu ngi koy fayalee jàngkatu tubaab yi. Loolu du injustice? Loolu du xeex daara? Ñun demandé wuñu dara, waxuñu nañ ñu sarax, waxuñu nañ ñu may, dañ ne luñ ñu moom jox leen ko kese, du leneen. Réew mi dañ fay bokk di ay sénégalais, sunuy baay, sunuy maam, sunuy maam Matar, sunuy nijaay, ñëpp di sénégalais. Njaay, Jóob, Faal, Caam, Joxaane, Jaxumpa, koo ci mën ci tudd mu nekk sénégalais, ci réew mi la bokk, am carte d'identité nationale la sëñ daara yi am. Woy juru ndongo daara yi moom la ñu am. Droit bi nga xam ne nit ki am na ko, ne dama bëgg sama doom jàng tubaab, aw ma doole, ñu tabaxal koy école, mu dem fa di jàng ba am brevet, ba am bagam, dem université, ñu koy fayal, dëkkal ko ci taaxum kaw, du fay ndox, du fay courant, ba ami diplôme am, xëy génn di fayee ko, di def ci poosam. Droit bi sénégalais boobu am la beneen sénégalais bi bëgg doomam jàng alxuraan ba mokkal ko am. Lu tax ñu xañ ko kii, jox ko kee? Foofu la xeex daara tàmbalee, fa la yem. Léegi kan mooy dégg lu mel ni yëpp ba noppi toog naan nañ ñu dimbale? Kenn xeexul daara. Léegi kii ñu xañ ak xam ne le, mais mooy ki génn di yalwaani. Loolu la imam Babacar doon wax léegi ci biir bayaanam, mooy université bu ñu tëjoon kuddu un mois, ñu gàddu pot di yalwaani, ndax seeni bourse ya ñu yor dañ leen a defal indemnité, ticket ya la ñuy jënd lu ca bari 150 ngay joxe, man caa lekk añ ci 150. 150 mat naañ la ca des, kan moo ko fay? Man Makhtar Sarr bokk naa ci ñi leen ko fayal. Pourquoi ñu xañ ma man su ma bëggee sama doom war a jàng alquranul karim? Waxuñ ko, waxuñ ñu nañ ñu leen gàddul añ ak reer ak ndékki de, waxuñ ñu ko. Buñ ñu tabaxaloon ay daara publique rek ñu bàyyi yalwaan. Buñ ñu tabaxaloon ay daara publique rek ñu bàyyi yalwaan. Parcelle la ngi nii, am na ana ban daara moo fi nekk bu état bi taxawal? Doomu julli ñi di fi ñëw di jàng alxuraan, di wàcc di ñibbi, ñuy fay ka fay jàngale. Loolu simple. Waaye ay Serigne Modou Gueye ñoom ñooy volonté ci seen doole bopp, seen bëgg alxuraanul karim, taxawal seeni daara. Ñii ay daaray privé la ñu yor, internat yi wax naa ko, daaray privé la, du daaray public. Daaray privé nag ku ama fay jàngi. Man moom laa yor, samay morom yu bari léegi moom lañ yor. Ay daaray privé la, da ngay fay weer wu dee location bu seer, ñii 40,000, ñii 50,000, ñii 70,000, ñii 80,000, ñii 100,000. Añ dikkagut, reer dikkagut, ndékki dikkagut, fóotu xale yi dikkagul, seen ña leen di surveiller dikkagul, fay ustaas ya leen di jàngal dikkagul. Doo ko def ci gratuit, da ngay fayeeku. Daaray privé nga yor. Mais keneen ki amul loolu noonu le, wala mënula laaj woy jur yi weer wu dee ñuy participer dara, mënul dara lu dul population bi ñoom ñoo d'accord ne dañoo bëgg a jàppale ñi néew doole ñu jàng alxuraan. Bu ñuy wax xale yi yalwaan, nañ wax ñiy saraxe. Léegi nga dégg sax ku ne non, dañu ñii saraxee ko def. Bu ñu bàyyi woon saraxe bi ba léegi xale yi bàyyi yalwaan. Ay way sàmba, nga foog ne léegi ñooñu di saraxe gisuñ ci seen bopp. Affaire bi société la.
Daara ji dañoo associé population bi. Population bi dañuy am seeni soxla, feebar, ami aajo, di saraxe, di wér, seeni aajo di faju. Kooku dimbale wuñu taalibe bi, seen bopp lañ gis ci sarax bi. Su fekkoon dañuy saraxe kese kese, gisuñu seen bopp, bàyyi nañ ko. Mais koo ci gis mu dem ci sëriñ, mu seetal ko, ne ko génneel kayit yu xeex, génneel kayitu tabax, génneel ginaar, génneel suukar, génneel ceeb. Waaye sëñ bi kam koy jox, kooku dimbale ne ko, ndax ci loolu la yaakaar aajoom ju faju. Kon population bi ci genn côté, loolu ñenn ñi nga xam ne ñoo gën a sàggan lañ nag. Ñay dem ñu leen di digal ay kayit yu weex ak yu xonq, ñooñu moom dama ko citer comme exemple. Mais ay baayu daara ki yaayu daara yay jël seeni añ di tibb di ko jox daara ja, bu ñu desalee ne leen kaay leen, ñooñu ñoo associé ak sëriñu daara yi jàppale leen ba seeni ndongo mokkal alxuraan. Man bu ñu génnee ci sama jëmm jii nii ceebu njaxas, sëñ bi dootuma doonati Maxtaar Sarr. Te léegi li doy waar, da nga gis ku lekk yalwaan, lekk yalwaan ba xëy ne fuux génn naan damaa contre yalwaan. Aca daggal sa yaram wi li nga ci jot a lekk ci yalwaan. Mooy sëriñu daara yu complexe yi. Li ñu dal lu ci bari lu métti, ñoom ñoo nu ko teg. Dafa am ñu bokk ci nun ba noppi beddi géew. Waaw, mooy nekk sëriñ daara ba noppi complexe. Man non, dama contre lii xew nii. Ah, te yow lii xew nii say jamono moo xewoon, am ñu la contrôle yow, contre sa baay ma la yóbbu woon ca daara ja. Waaw, jamono yi ngay wax ne damaa contre lii di xew nii, yow am na jamono yooyu koo xam ne daf la contrôle yow sa bopp, contre sa baay ma la yóbbu woon ca daara ja. Mais yow mi Yàlla dimbale ba nga weesu ko, ñii ciy jaari tamit dañ koy weesu. Maa ngi guddal te bëgguma woon a guddal, dama ne woon rek damay ubbi. Waaye nag, tabaarakallaahu, liñ naan fecc kat mënu la mu ñu ndënd. Waaw, bu ñu bëggee wax ci daara bëgg koo tënk, léeg-léeg mu xaw a jafe. Baye Modou, jërëjëf. Yal na Yàlla fay la yiw. Yal na Yàlla guddal sa fan. Imaam wax na ko léegi ci bayaan bi, aar daara bi muy jóg, énergie bi mu déparé, ku amul énergie bu tol noonu wala bu ko ëpp ci daara doo ko dalal mukk. Lii ñu am ci jumaa ji, Sëriñ Modou Gueye ne jumaa ji mooy siège u aar daara, mooy siège u aar daara. Amul guddi, amul bëccëg, amul bis, moom daal heure bu ngeen bëggee ñëw leen. Fii la ñuy dajaloo suñuy événement, fii la ñuy réunion, dañuy toog sëñ Kaso, ñi ngi koy jéggalu bu baax, sëñ Kaso Njaay. Dañuy toog léeg-léeg ba ci bis bi laa koy yëkkati téléphone woo ko, ne ko war nañ fa ñëw, mën nañu bismillah, ñu ñëw mu lalal ñu, ñu toog waxtaan, léeg-léeg mu defar ay teraangaam, ay café ak lépp, nañu bismillah. Te lépp Sëriñ Modou Gueye mi moom moo ko waral. Bu ko neexoon mu rasu na ñëpp. Xam nañ ci dara. Bi ñu annoncé fii ne dañ fee bëgg defi ñaan, yëg nañ pression yi am yëpp. Ku jiite woon bërëb bi ku dul moom ci pas-pasam bu dëgër dana reculer. Waaye moo fi jiitu ba ñuy ñaan, fi la nekk ba mu jeex. Te tey gis nga jataayam bi firndelaat na ko. Moom moo demandé ne ñëw leen. Ñun ñoo woyafal sax la mu waxoon, waaye dafa waxoon nañ defaat ñaan te njëlbéen ga. Ñun ñoo ne ko sëriñ bi nañu bayaan rek yemagum ci. Waaw. Te nag li ñu dégg ñu koy wax nii muy ruumandaat, ñu tàmbalee dégg ne ñu ngi dem ci daara yi naan dañ leen di dimbale, di annoncé waat ramas bu ñuy bëgg a def. Aywa, gis nga ci lay daanelee. Sëñ Modou, bokk na ci li ngeen ñu ñaanal, sëñ Bousso, mooy sunu mbokk sëñ daara yi nañu yeewu. Loolu na ngeen ñu ko ñaanal. Te it nañu doylu. Nit mënu la annoncé ay milliards ne da la koy xeexee. Wax nga dégg mu ne la am na ci ñu ñuy dimbale ca biir ñooña ñuy xeex. Yow ngay nangoo bokk ca ña ñuy dimbale di xeex say morom. Bépp ministère bi laa wax ak ñi mu lëkkalool. Sëñ daara bu nu indil ceeb nga nangu koo jël, trahir nga sëñ daara yépp. Man maa ko wax. Loolu il faut mu leer. Ndimbal lii ñuy wax ne moom lañ leen indil, fu ñu jëlee xaalis bi? Ndax du mooy ba ñu dajale woon di ko xeexee say moromu sëriñu daara, yow nga nangu tey ne dañuy ñëw pour dimbale la. Léegi nga nangu ñu dimbale la ba noppi, ñu ñëw ne dañ lay dimbale, ca bañ lay dimbale ñu annoncé ne danañ ñëw dalaat ci sa kaw, nga pare naan woo waaw nee nañ danañ dal ci sama kaw, te yow yaa leen recevoir pour ñu dimbale la. Am na koo xam ne lu mu am ci ndimbal bu ñëwee da nga naan ko ca biti la béy doon dundee ba sax sikki mën na cee continuer ba faatu. Lan mooy ceeb bu ñuy séddalee ki omo ki ñett butéelu diwlin, pare ëllëg war ñu koo toroxale? Mais nañu gàddu suñuy pot dem laara bi laaraan. Ceeb boo xam ne boo ko toggee ñaari fan ci sa daara mu jeex, kooku ñëw di la ko annoncé, dimbalee la ko, filmer la, àdduna bi yëpp mu won la ne maa ngi wër di dimbale daara yi.
Kii ne mu ngi lay teral tey, bërki démb boog bërkaati démb moo la doon toroxal, ëllëg moo lay toroxalaat, tey mu ne moo lay teral, nga nangu teraangaam. Nañu ci yeewu, nañ ci yeewu. Ko am teraangaam nag, nekk doomu daara, di jullit, bëgg alquran, indil nu ko, nañ ko jël. Ñooñu lañ yàgg associé. Mais ki nga xam ne déclaré na àdduna bi yëpp ne day guerre ak yow, tey bu fekkoon ne pexem antu na, la mu bëgg du la indil sa daara lu mu lay dimbalee. Su demee ba ne tey mi ngi ñëw ci sa daara naan da lay dimbale, la mu bëggoon pexee ma antuwul. Waaye bu antu woon, la nga xam ne ni moom la bëggoon def, du ñëw ci sa daara tey ne mi ngi lay dimbale. Loolu nañu ci yeewu te na ngeen ñu ci ñaanal Yàlla. Waaw, suñ mbokk sëñ daara yëpp yeewu ci. Loolu daal moo doon kàddu yi Imam Bousso. Ah, booy ñaan nga santalaan ñu bu baax Baye Modou. Mënuñoo yëkkati kàddu cant yi nga xam ne yeyoo na ci jëmmam ji, jëmee ko ci moom. Wax dëgg fa Yàlla, waaw, mag mu ubbeeku, mag mu yaatu. Gis nga, waxuma teew ci jataay, mais réunion ci njëlbeen nga réunion aar daar daf ko doon jaral mu déplacé wu jógee këram ñëw toog fii ci réunion bi di joxe xalaatam. Ñu njëkk a teew ca réunion aar daa yu daara yu njëkk yi xam nañ. Ñun ñoo mujj wax ko ne ko góor gi, jamono ji xam nañ ne wéroo te mag nga, ñaan nañ la ko ngir Yàlla, toogal, ñun ñoo la ko may, ñaan nañ la ko. Ci noonu la nangoo yenn réunion yi du ko teewe, mais événement yu mel ni bu am mu ñëw teew. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Oustaz Taha, bismillah, ñu jox la kàddu gi nga mottali. Bu noppee ñu jox Oustaz Saliou Thiang Congaan, Oustaz Bousso mottali kàddu yi te ñaan santal ñu Serigne Modou Gueye. Di jéggalu baax ci guddal gi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.